Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Chérif Abdullah mu yàgg fi lool te am wér, di ko ñaanal bépp kilifa diine, di massawu ñëpp ci xew-xew yi fi amoon ci fan yi, di jàll ñi nga xam ni dañu cee ñàkk seen mbokk, di ñaan Yàlla mu atte leen ci yërmandeem, di ndokkeel itam mbokk jullit yépp ci xew-xew bu màgg bi ñu weesu, mooy anniversaire u appelu Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. May wax ni yóbbal bi ñu leen ci mën a jox rek te ñu koy laajte mooy woote bi kay, woote bi day ñun ñëpp dañu ci am ay responsabilité, ñun ñëpp dañu ci am wàll. Waaye man wàll wi ma ci am te bëgg koo sàmm, damay wax ni damay bañ la daloon waa ji dal ma. Waa ji doom ji dafa ñëw ne ko: papa, man de dégg naa ni sama maam moo ëppoon alal ci dëkk bi, bi muy génn àdduna bàyyil na la fi ay milliards, bàyyil na la fi suuf yu bari, bàyyil na la fi kër yu bari, te man bàyyi gis naa ni dëkk bi ñoo fi gën a ndóol. Ay bàyyi, ana li fi sama maam bàyyi woon? Damay wax ni am na question yoo xam ni tontu ko dina jafe. Loolu dal waa ji nag, man day ci wàll wi ma am ci woote Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, man damay xalaat bis sama doom ñëw ne ma: Papa Mansour, ana li fi sama maam Limaamu bàyyi? Ma ne ko: doom, loo may laaj? Ndax sa tooli maam yi nga may laaj, wala gaal gi sa maam doon demee géej nga may laaj, wala ay suuf yu fi sa maam bàyyi nga may laaj, wala ay mbubb yu fi sa maam bàyyi nga may laaj? Sama doom ne ma: déedéet Papa Mansour, man dey dama dégg ñu ne sama maam Limaamu dey ku tab la woon, ba tabam googu waykat bi di sama maam Libaas Ñang di ko méngaleeg tawu waame. Sama tabuk maam Limaamu waykat bi di ko méngaleeg duusi géej. Te yow baay gis naa ni yow baay yor nga ba denc. Te yow baay gis naa ni nit dafay ñëw di sàkku ci yow ndimbal nga ne ko yoroo. Waa baay, ana li fi sama maam bàyyi woon? Ana tab gi fi sama maam Limaamu bàyyi? Baay, noo def ak moom? Baay, gis naa la nga tabax say kër yu bari, am ci yow, am ci boo dëkk, dëkkal sa njaboot, am yow tëj kenn dëkku ca, am na yoo luwe yow baay. Te gis naa ni am nga njaboot wala mbokk yoo xam ne yow baay amaguñu fu ñu dëkk. Waa baay, ana li fi sa, ana tab gi fi sama maam Limaamu bàyyi woon? Waa baay, man di dégg naa ni sama maam Limaamu ku ko musa tooñ mu baal. Sama maam Limaamu daan na teral sax ay noonam, daan na teral ñi ko weddi, daan na sax bayal ñi ko weddi ay noonam seeni tool. Waa baay, man di gis naa ni ku àndut ak yow nga wan ko ginnaaw. Baay, dégg naa sama maam Oustaz Saxiir mu way sama maam Limaamu ne ku dogu njiin, njiin jox ko ko, te yow baay ku la dogu nga dogu ko. Baay, ana li fi sama maam Limaamu bàyyi woon? Sama maam Saxiir nee na ku xañ ba maam njiin, maam njiin jox na ko. Waaye yow baay kuy séddale xañ la, yow saa yuy séddale moom it danga koy xañ. Sama maam Saxiir nee na sama maam njiin ku ko tooñ mu baal la, te yow baay gis naa ni ci defante nga dëkk. Ay baay, ana li fi sama maam Limaamu bàyyi woon? Baay, dégg naa sama maam Libaas Ñang muy way sama maam, te saa yu ko waykat yi way yow baay gis naa ni dangay kontaan di jaayu di joxe sa alal. Maam Libaas Ñang dafa ne maam Limaamu, xam naa ci say jikko 300 dadul jeex. Yow bàyyi lay am nga kiraama, sa mbaax rëy na kulim juum, rafet jikko, muñ guyaa, xam-xam bu dul jeex, yaatu, Taaru, tabe, maandu, am diine, amuk leer. Te bàyyi suñuy way sama maam ci jikko yooyu, maa ngi lay gis ngay kontaan di joxe sa alal. Te bàyyi yaa ma jur de, waaye xam naa ni lu bari ci jikko yooyu nekkul ci yow. Ma bàyyi, ana li fi sama maam bàyyi woon? Man de ci cër bi ma am ci wooteeg Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, loolu laay sóor sama doom laaj ma ko. Kon ñun ñëpp, moo xam kii sëtu Limaamu, moo xam kii sëtu Seydina Mandione, moo xam kii sëtu Seydina Isaa, moo xam kii sëtu Maam Babacar, moo xam kii sëtu saaba yu baax yi bàyyi woon lépp ñëwu ci sang bi, ku ci nekk war nga sàmm cër boobu. Ñuy tagg sa maam ci garaat yi mu ràngool te amoo ci benn, loolu lu mat a xeex la, lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi.